DPC daa war a leer. Daa fa waxoon ne dañoo falsifier documents yi. Ñu ne ñu ngi xaar Cour des comptes. Nañ génnee documents yi, publier ko, xam ne Ousmane Sonko doon wax dëgg la wala du dëgg. Mais fenal suñu nguur ba pare bëgg a dem Assemblée nationale def DPC, te la nga ñu fenal loolu leeralu ko, du ko teg fenn. Dañu waxoon ne keroog daa am ku feebar, ku faatu, moo tax génnewuñ ko ci xaw ma ci seen corps boobu. Nañ balaa muy dem la 27. Na ko publier ba ñu xam li mu waxoon ci ñun dëgg la wala du dëgg. Waaye tëb naan ñu toog naan non, bu ñu ko publier day perturber DPC bi. DPC Ousmane Sonko jaw sax xaar nit ñi bay ku xëy dem liggéey, ndax Ousmane Sonko du fa wax lu mu waxul woon, te bu demee la mu fay wax yëpp daw du ci dëgg. Kon jarute sax xaar DPC, parce que des fois déclaration de politique générale nag ngay def ba développer réew. Ousmane Sonko amul xam-xam bu ñuy développer réew. Kon DPC, ku ci taal sa connexion wala nga def tamit yàq ko la, mën a yàq ko la. Man nag damay jàpp ne jour de fête laa koy def, taxaw xaar ko, parce que xam naa ne benn par benn laa koy noté point benn. Bu ñu paree ñu yóbbu ko VAR. Suñ jeexalee ci VAR ba pare, ñu xam ne Ousmane Sonko li mu doon wax 9 ans ba tàlloo leen BRT, tàlloo leen TER, yàqaloo leen alalu réew mi. Mu ngi nii.
D'accord.
Lépp dox na fa tàbbi géej.
Kooku mooy Ablaye Ndiaye, chargé na Ousmane Sonko.
Une minute moo des, na ma may rek nag ma wax bu ma dagg.
Daanelee ko.
Voilà, xam nga man dama jàpp ne fonctionnement li ci am solo mooy est-ce que def nañ ko ci wala defuñ ko ci wala dañ ko luubal. Dama yaakaar ne bourse yi ñu fay, salaire yi nga xam ne moo fi nekk, dette yi surtout ci li nga xam ne moom la ñu yoreeloon ci côté agriculture ak li nga xam ne moom la ñu yoreeloon yenn kii ñu di leen gérer, loolu kenn lu xusu ko comme ni nga xamee ne noonu la ko Alpha Bari waxee. Loolu benn la. Beneen bi muy xam nga newaat Pastef tissu costume africain moo gën a yomb. Sama tissu bi ma sol moo fi joomaay di jënde benn lañ. Mën naa laa wax naar bi jarul sax may ciy sori fi nga xam ne tey kooku moo koy jaay. C'est mètre à mètre 10 000 francs lay jar lii, pour ton information.
Mooy yéen waa Pastef, yéen ñi ne ci nguur gi di noos, yéen a ko jëndee mètre 10 000.
Te Diomaye 8 mètres lay sol.
Non, dama ne la kooku ba muy jënd laa la ba muy jënd ci foofa.
Suba mën naa la ko jëndee
Ah, ba muy jënd.
Fa mu daan jëndee, ba mu fay jëndee ci kooku xamatuma fu muy jëndee.
Ah, léegi fa mu jëndee. Ah,
Léegi xamatuma fu muy jëndee. Laata muy toog dama ne la même ñoo bokkoon fu ñu doon jëndee.
Diomaye yàgg naa sañse.
Voilà, pour wax la rek, gis nga wax.
Diomaye yàgg naa sañse.
Jomaay tubéy blouson la moom. Ba muy fekk ñaga ñaaw comme laa.
Yow comprendre, yow da nga comprendre, yow da ngay fekk ku nekk ci dëkkam di grasse matinale wala muy def leneen ak leneen nga naan tubéy blouson. May ma waaye ma yeggale ci li nga xam ne maanaam moom moo ci nekk di wax. Xam nga da nga am benn budget 7003 milliards.
Tey laa doon gis waxi Jomaay démb quoi, ñu def ñu dajale ko la mu doon wax démb yëpp, dajee ko tey. Ki ko defar dama capturé naa vidéo bi. Ndekete Jomaay ndeke wax na lu ne moom it ndekete.
Bàyyi Diomaye te nga bàyyi Saa Wolof.
Yow est-ce que doo tëj ñu dem?
Allez-y.
Parce que tamit man bu ma tee kii damay jóg damay dem de, lu leer laay wax. Parce que man moom toog fii naan ay diw may maag di xuloo bu dul jeex, loolu moom ku koy xaarante ci plateau du maa la koy may.
Li des bareetul.
Dañuy wax rek ma bàyyi leen ñu wax.
Sànq ngeen réew mi de.
Ay ci allez-y waaw.
Voilà, xam nga tey budget boo fi teg 7003 milliards qui n'est pas du tout sincère, yokk ci gonflé ba mu kii, loolu yomb naa def. Gis nga bu fekkoon Macky Sall la fi nekk, suñ ñëwaatee fii dañ naan la 8500 milliards comme niñ ko tàmm waxee. Xam nga tey weesu dem topp ci liñ doon topp, xëy wax nga xam ne après affaire bi dafa mës a mat, ngay falsifier ay chiffres di ko wagg a jaane, lii rek la lay jox. Tey li nga ñu wax yow, xam nga ñaata la li fi Macky Sall wax boo ko génnee à moins 60 000 milliards. Boo xooloon li mu def Sénégal, nga jël machine, est-ce que defal nañu ko? Da ngay xam ne Sénégal gii 35 000 milliards demu ci. Abdoulaye Wade mi nga
Li def mën na 100 000 milliards. 100 000 milliards.
Allez-y.
Xam nga Wade liñ ko nattal yëpp ci 12 ans ñaata la? 12 000 milliards. Macky Sall nee na moom 12 ans yi 60 000 milliards.
Waaw.
Te malgré li nga fi teg yëpp bu ko def, bu jëloon machine bi, xam nga lan la ñuy am? Mooy arène nationale boo xam ne c'est 8 milliards, nga taxaw nañu 32 milliards. Xam nga lan la ñuy am? Mooy da ngay ñëw réfectionner building administratif ne woon ñu 19 milliards, muy bëgg a yegg 60 000, muy bëgg a yegg 60 milliards. Da ngay mën a ñëw ne ñu BRT le même kilomètre, 18 kilomètres, yow yaa gën a ndawle sax Côte d'Ivoire mi nekk 20 kilomètres, ëppale la ay bis fuuf, nekk ci 200 milliards yu moyen tuuti, yow nga ñëw 450 milliards. Dama di que ay non ñi ñu yëkkati nangam nangam, te alors que foo xam ne pour yow fiñ beral nit ñi sax da ñoo yokk problème. Bu fa tataa dee dox kenn du jàll, saret sax bu fa doon dox tey wala mu paan kenn du jàll. Lii nga ñu indi dajale alal Sénégal yu mel noonu rek ngay indi. Fuñ ne la def naa fa lii, luñ la tegal tali buñ la tegal mënoon nañ ci def ñaaram. Loolu yomb na, day tax nga mën a gën a mën a sàcc. Mel ni rek ñu jox la benn budget fii ne la 10 millions la pour bu ngeen amee loo ci def nga bëgg a consommer, mais boo jëlee jékki-jékki dem lekk ci xaalis.
Bu dee 10 millions la, mais dañuy fekk bu dee 900 000 nga lekk, 9 mille 9 millions 100 lañ fay fekk. Mais comment nga koy mën a sàcc? Mooy da ngay xëy ne ñu commandé naa ay micro, micro yi biñ ko xoolee dafa jékki-jékki panne. Bu la neexee sax nga yàq ci dara, créer panne wala nangam nangam, daal di ñëw ñu ne la micro bi ñaata nga ko jënde, nga ne benn micro bu nekk jënde naa ko 350 000, te alors que 15 000 francs lay jar. Loolu mooy mën a sàcc, mooy tax nga gën a mën a sàcc. 18 autopont fii nga ñëw, matière société française 137 milliards. Laaw foo xam ne société britannique moo fa soumissionné 52 milliards, nga xañ ko kooku. Kii Mari Sagna wax na leen ko daaw. Moo tax bi Abdou Mbow di wax keroog naan liy raam ci ñag bi la jëm, Guy Marius ne ko ñu ngi ci ñag bi, di ci ñag bi ngeen ñu dóor.
Dugg nañ ci ba pare.
Ñu dugg ci. Léegi lu ñuy génne ci ñag bi la ñuy lijjanti. Gaa yi góor rek pour génne ñu ci ñag bi, da ngeen ñëw dugal ci biir kii bi, ci biir ñag bi. Fa laaw foo xam ne nii UEMOA mi ngi la yemloo ci, parce que tey dañu xam ne boo fa weesoo da ngay dugg foo xam ne dootoo mën a fayal sa bopp, wala da ngay amee jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu boo ko amee, bu la feebar duggee sa dëkk, doo am noo koy taxawee, mën naa wàll àdduna bi. Moo tax ñu teg ay mécanismes yoo xam ne day tax yooyu du mën a am. Nga dépassé ko du dem naan c'est gérable, parce que 73% lañ la yemale woon, nga dem ba mbëkk 83%. Alors que parce que da ngaa jàpp ne dëkk bu am pétrole nga, loo gën a leb gars yi jox la, parce que gars yi danañ xam ne yow mënoo raw, sàcc bu dul raw nga. Ousmane Sonko ñëw wax, FMI di laajte, Banque mondiale ñëw tegal ñu, yegg nañ 133%. Quel gàcce! Foo xam ne yow bi ngay jël dëkk bi yaa ngi ñu fekkoon 10,1 taux de chômage, bi ngay dem di ñu bàyyi yaa ngi ñu yóbbu 20,4. Lii mooy li fi nekk. Bi ngay lancé autosuffisance aar yi, parce que problème boobu yaa ngi ñu fekkoon 630 000 tonnes. Bi nga nee lancé nga koo pare, ñu dem 1 million 300 000 tonnes, ñu naan sénégalais yi ñoo yokk. Ngeen di nax. Fekk ñu 155 ci pays, rang boobu lañ amoon, nga yóbbu ñu 169e. Lii la fi Macky Sall def. Maanaam pauvreté, ñi ngi bokkoon tey 37 pays yi nga xam ne tey ñoo ñi gën a pauvre fa lañ doon nekk, nga indi ñu 21 pays plus pauvres. Lii mooy jëfi Macky Sall. Te laaw boobu la pétrole bi doon la ñu dugg ci Sénégal, pétrole wàññeeku fi, wàcc fi ba 28, dem fi 32, yàgg fa loolu doo ko dem 58. Kañ la yegg 65? Mooy période Covid bi. Kañ la yegg 80? Mooy guerre Ukraine bi. Ci wàdd bari lu pétrole yeggoon na fi 160, ñi naan 170. Nga xam ne Macky Sall mënoon na wàññi essence ba 450 francs, te du tee mooy ëppale li ci état Sénégal doon am, mooy ëppale loolu.
D'accord.
Gis nga ko ci wàllu mine, li ñu am yépp Sénégal, ITIE, malgré li mu fi nekk, ñun benn dividende amuñ ko ci. Ci foo xam ne 500 et quelques milliards am génn na fa Sabodala. Zircon bi gis nga ko, ay 196 milliards, gisuñ benn dividende. Fii la ñu Macky Sall yóbbu ci koo xam ne yow yaa jàngi woon mine, yaa ko xam. Aliou Sall jàngiwul woon, journaliste la woon. Ki nga xam ne boo doon yore di gérer pétrole u Sénégal, yow mi xam mine, sénégalais yi ci lañ war a gis gën a gundaandaat, gundaandaatuñu. Plateforme pétrole bii nga xam ne mi ngi Sangomar, ñu doon wax naan daa seer, 26 blocs la. Xam nga ñaata la ñuy wax? 3000 milliards. Ndekete bëlee ko gën a joggati. Ñun ñu doon jooy, ndekete bële 6000 milliards lañ ko defaree. Ci bloc boo xam ne 4 puits moo fa nekk gaz, puits de gaz a gën a yomba defar. Kii moom ñëw duubal te ñu. Moo tax biñ ñëwee jël cabinet mu ñu xool gis loo xam ne mënuñ ko justifier. Est-ce que xam nga laaw foo xam ne Mauritanie def na ko fa? Ñoom biñ paree seen ancien président kaso la jëm. Te ñoom ñaar ñoo àndoon affaire bi. Laaw foofu sax fi ñu boole, au lieu ñu nekk am 10 %, 10 % la ñu séddale, ku ne 5 %. Lii la Macky def. Gis nga sawaay, jëlal ton mal en patience. Xam nga fan la Macky Sall nekk? Ma d'accord ceeg moom nag, parce que état de droit lañ nekk. État de droit mooy soo ñëwee tuumaal nit, même bu dee président la wala nangam nag, bu ko neexee yóbbu la ci yoon. Loolu day wane affaire, mais am na lu muy wan rek, mooy li Mimi Touré wax, lu muy wane Macky Sall. Moo tax may wax gars yi bu ñu saraxe seen bopp, lu la wóorut wóoru la. Bu kayit bu ñu la jox nga sànni ko. Amaana sax moom waa këram sax mën nañ koo defar, parce que comme tudd nañ leen ci segu 1000 milliards, ñu daal di xëy def ko ci loo xam ne nii Angleterre, initialu Angleterre la. Ku ko xool sax xam ne lii mi ngi nekk GB, Grande-Bretagne, alors que ñuy wax Singapour. Nit day tey. Loolu bu ko Macky Sall defee parewaat di porter plainte. Man moo tax bu leen nekk di nekk idiot utile. Mais li mag li mais dama ne Damaa ne Man naa damay joxe exemple.
Sall moo defar papier ba pare porter. Waaw.
Mën naa nekk waa Pastef.
Mais Clédor newul woon gis na ko woon nañ ko ko woon nañ.
Waaw, gis du bii.
Waaw, ban?
Du bii. Bi Clédor, waaw, man dinaa toog fii di saraxe kii.
Waaw, ban la?
Dinaa toog fi man di saraxe sama bopp.
Waaw.
Xaaral ba le moment venu. Du lay neex rek. Xam nga tey foofu lan laa fay gis.
Waaw.
Li tax ma wax la non, dama ne sawaay yow daal xam nga tey banque yooyu ñoom amuñ xarit.
Ça veut dire que compte jàmbur kenn amu ci accès.
Tey ku nekk nga fan mën a nekk la Sonko mënoon a nekk di ko jot.
Loolu moom bu ko keneen waxoon, mais waa Pastef xam nga lan ngeen war a bàyyi saa, xam nga lan waa Pastef war a bàyyi?
Non, bàyyi ba may yeggale. Dama ne déedéet, non, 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 xam nga nag Aliou, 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 waaw, bàyyil ma yeggale, bàyyil ma yeggale.
Xam nga nag Aline, ça gis nga li nga fiy dajale di ko teg ci bopp askan wi, li nga fiy dajale di ko teg ci bopp askan wi, yow li nga fiy dajale di ko teg ci bopp askan wi, waaw, li nga fiy dajale di ko teg ci bopp.
Non, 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 mais yow soo ba léegi li nga fi wax yow ci Ousmane Sonko neexuma, du dëgg. Maa ngi la bàyyi Ablaye, Ablaye jéem a la nekk as gor tuuti.
Mais boo nee président Macky Sall waa APR dañoo jël, ñun mën nañoo def daal ba pare di ko joxewaat.
Non, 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 xam nga si may ma ma wax la naka, may ma ma wax la naka, may ma wax la naka.
Ñu dañoo ñàkk fayda noonu. Lii ngeen def ci réew mi yéen a koy def, yéen waa Pastef yéen a koy def. Xam nga lan ngeen war a bàyyi? Billaay boo leen ba Pastef bu ñu bàyyi fen rek nekk ku baax.
Dangaa laajte, may ma ma wax la. Aliou, nañ tëj.
Waaw, Pastef bu ñu bàyyi fen rek nekk nit ñu baax.
Nañ tëj parce que débat kii bëgg débat ñaar koy def.
Ku la fekk nga naan président Macky Sall ñun waa APR dañoo def.
Heure bi jot na,
Maanaam yéen waa Pastef yéen a toog nga ngeen gis compte ba 1000 milliards. Fenal président Macky Sall mu porte leen plainte.
heure bi jot na, heure bi jot.
Assumé leen seen responsabilité, génn leen.
Xam nga li wax nii da ngay
D'accord.
Plainte contre X la leen def.
xam nga boo dee asgor, boo dee asgor seqal sa moromu nawle dara.
Plainte contre X. Yow boo fi toogee naan ñu yow gis naa dama la gis yeneen plateau ngay jéem a lay naan waaw bu dee waa APR ñoo def nangam ak nangam.
Non, boo dee asgor, boo dee asgor, boo dee asgor, gis nga yow boo dee asgor, man su ma ku ma chargé wala ma waxal la dara, demal nga porté ma plainte.
Saa bàyyil di ñu sarse, bàyyil di ñu sarse, bàyyil di ñu sarse. Dama la gis nga sarse Macky Sall, sarse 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 ba doyal.
Macky Sall dama ko chargé parce que moom
Plateau yi nga jaar yépp da nga bëgg ne da nga dañ leen pièce.
Ablaye débat bu fekkee ne
Waaw, xoola plateau yi nga jaar yépp da ngaa sarse président Macky
D'accord.
gis nga bu dee débat,
Sall.
Sa micro bi daa fay.
gis nga bu dee débat la, dañoo nekk ci débat, dafa may respecté.
Waaw.
Suy wax du ma ko dagg, su may wax na ma bàyyi ma wax parce que sama temps de parole laa nekk.
D'accord.
Te waroo koo nangu, moom waroo nangu, da nga ko war a recadrer mu
Waaw, du ma la bàyyi nga fabriquer président Macky Sall lu amul. Dem de.
D'accord.
bàyyi ma ma wax
De recadré.
D'accord.
li muy wax nii.
Boo bëggee sosal président Macky Sall
Waaw, attendez.
Non, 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 mais yow yaa ngi wax dara Sonko te waxuma ci.
demal. Waaw, man Sonko sosaluma ko, lu ma wax moo ko wax.
Non, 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 mais yow li nga wax nii mën naa koo wax.
Yow yaa ngi lan?
Léegi Ablaye.
Li nga wax nii soxla ma ko yàq. Gis nga Ablaye,
Waaw, d'accord.
Sonko sosaluma ko, lu ma wax moo ko wax.
Ablaye, boo doonee as gor
D'accord.
Waaw, yow mi yaa war a doon gor, bàyyi di sosal président Macky Sall.
te nga am argument. Non, non, yow doo gor. Xam nga lu tax dooy gor?
Président Macky Sall mi nga sosal nga war a baax.
Waroo seq ak sa moromu nawle mu lay gën a
Président Macky Sall mi ngay sosal nga war a
Waa kon.
tranquille.
baax.
Dama ne Ablaye, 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 gis nga réew ne jarut kii.
Président Macky Sall mi ngay sosal yow Aliou, ab document moo fuité, banque weddi ko na ne rek waa na nit ñi teey, na nit ñi teey.
Xam nga yow
Mais boo fi toogee naan est-ce que waa APR defu ni ba pare di Macky Sall defu lii ba pare di porter plainte.
dam déedéet. Ma ne Aliou,
Waaw, mais est-ce que
Bàyyil président Macky Sall mi ngay sarse waay.
loolu nan laa ko waxee? Aliou, loolu nan laa ko waxee?
Loolu duma ko bàyyi mu jàll, duma ko bàyyi mu jàll de, duma ko bàyyi mu jàll, duma koy bàyyi mu
Aliou, loolu nan laa ko waxee? Man nan laa ko argumenté? Da ngay laaj nan laa argumenté loolu. Dama ne
waaw.
jàll.
xëy xëy fii andi fi audio 18 minutes boo xam ne Adji Sarr moo ciy wax, ñu ne ak Mamour Diallo, muy 18 minutes.
Waaw. Waaw.
Xëyuñ xëy Baye Mbaye MC ne am na 27 audio. Jamono boobu laaj ko Cheikh Bara Ndiaye lan laa ko wax. Ma ne ko bàyyi leen lu ñu leen jox ngeen génn consommer ko. Ma ne ko soit Baye Mbaye MC nekk complice wala mu nekk idiot utile. Parce que Adji Sarr mi waxaloon Ousmane Sonko, ma ne du dëgg. Du la naan buggaana ma def wala Ahmed Khalifa Niass sama def ma koy gëm. Kon bu boobaa kan laa doon? Ma ne ko seen audio yi bu ngeen moytuwut da ngeen dem ba bu dee juge pour jubadi lañ ko jox dafay boole ñaar yépp yóbbu. Fii it noonu laa ko waxee. Dama ne mën naa nekk que waa Pastef def ko muy lu dul yoon, bu leen porter plainte nangam.
Oui.
Mais kim doone mën na koo defal boppam, génne ko pour mën a am bonne défense, parce que la meilleure manière de non, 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 Ablaye, Ablaye, Ablaye,
Yow manque de honnêteté loolu laa bàyyi nga
Maanaam
Ablaye,
nekk ci ko président Macky
waaw,
Ablaye, Ablaye,
Sall.
defal naa
Président Macky Sall melul noonu.
mais bàyyi ma wax,
Président du
ñetti thèse yëpp
respecter
ma la bàyyi wax.
mën nañ
Sénégalais waaw. Non, non, xoolal, yow dafa mel ne yow da ngaa wóorut Sénégalais yi.
Président Macky Sall melul. Yow da nga fekk nit ku baax liggéeyal Sénégal def na ci réew mi nga ko bonal.
waaw, defal naa.
Donc yow la président Macky Sall daa jeexal dem.
Boo nekkee ci dëgg, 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 da ngay bàyyi Sénégalais ñu libre.
Mais manque de honnêteté boobu ci Ousmane Sonko la nekk ak waa Pastef, mais nekkul ci président Macky Sall. Nekkul ci président Macky Sall nga naan mën naa mën na ko def.
Yow yaa ngi nii di xumb, yow da ngay dee de, da ngay dee fii léegi, sa xol bi day waroon de, sa xol bi bu génnee da nga xam ne mooy loolu.
Yow yu ñàkk fayda président Macky Sall da koy def. Yu ñàkk fayda président Macky Sall du ko def. Yu ñàkk fayda président Macky Sall du ko def. Non, non, yu ñàkk fayda président Macky Sall.
Bis bu fi sa xol bi waddee, andi leen médecin fii, andi leen médecin kii xol bi.
Bàyyil di lay, bàyyil di lay nga ne leen ma yow toog naan waaw nañ moytu waaye Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall day def lu bon.
Ma ne
Macky Sall tubaab yi ko wóolu dénk ko responsable lañ ko dénk jugu président Macky Sall ak teg moo tax ñu bon ñi ñoo ne ci réew yéen ñu bon yéen ne ci réew mi
sa xol bi booba la war a am problème nag. Tubaab bu la tubaab yi wóoloo rek booba nga am problème nag.
D'accord.
delloo économie Sénégal ginnaaw na saxal économie Sénégal ginnaaw.
Moyul sa xol bi wadd, moyul sa xol bi wadd, moyul sa xol bi wadd.
Yéen a ngi noosee alal réew mi jël ay ordre ay dépense 22 milliards def ko ci élection te ñëw ba pare naan ñu certifié leen ko.
Yow man ak yow sama débat ak yow doo am sens. Mais est-ce que doo bàyyi ma wax?
Du ma la bàyyi nga wax. Macky Sall fii kenn du ko fenal.
Waaye léegi bu fekkee débat mënta am tëjal.
Waaw, waxal leneen, analyser leneen. Macky
Léegi
Bu débat mënta am da ngay tëj.
Sall fii kenn du ko fenal.
léegi
Xam nga li muy wax.
Ñu tëjal.
Saa Wolof, trois thèses nga indi yow.
Waaw,
Waaw.
Benn bi mooy waa Pastef mën nañ koo def, waa APR mën nañ koo def,
Waaw. Waaw.
Waxul waa APR, Macky la wax.
ndeyu mbiligi yi boppam mën na koo def.
Non, non, waa Macky.
Macky Sall lay wax loolu.
Non, non, non.
Kilifa gu toll ne Macky Sall bu moom xam nga lan moo ko def? Ku ñàkk jom mel ne Ousmane Sonko dem Sweet Beauté di foo ba Adji Sarr porté ko plainte.
Xam nga da nga am problème.
Moo tax kilifa gu ñàkk fayda googu la tàmm àndal, moo tax mu defee ni ñëpp a ñàkk fayda.
Waaw, léegi.
Yéen waa Moo dem fii taxaw leen fay naa leen ba ma demee dama doon tappale.
Yow li la Macky Sall defal bu la ko, yow li la Macky Sall jaral bu la ko waa Touba jaral, yow li moo tax yow da ngaa yeb, yow da ngaa yeb waa Touba, yow da ngaa yeb waa Touba. Yow kaa yow buñ nee nangam, même bu dee sëriñ yi, même bu dee sëriñ yi nga taxaw wax ci, andi ci engagement, yow juboo, yow da ngay jéem a jaay, yow amoo
Sonko mooy tappalekat, moo doon wax dama doon tappale.
Yow amoo fit juboo. Yow Macky Sall mooy sa baay wala mooy sa Yàlla yow?
Bi may dem Ziguinchor.
Ba tax yow même bu ñuy wax ci sëriñ si, bi ñuy wax ci sëriñ si sànq, mi ngi ne pat, mi ngi ne pat di ci wax, di ci participer ne pat.
D'accord.
Ñu ne Macky Sall, yow kon Macky Sall yow moo la gënal sa sëriñ.
Kan si?
Wala moo la gënal sa baay ak sa baay?
Kan Macky Sall?
Yow.
Macky Sall li mu defal Sénégal kenn defalu ko Sénégal.
Sa baay defalu ko Sénégal.
Yow boobu xam nga saa yàpp ma weesuwul nga taxaw fi di Di tudd sama baay.
Non, damay laaj rek. Non, si yaa ko tuddal parce que yow maa dama laa laaj.
Du ma mës a tudd sa waajur.
Non, sama waajur nan la ko tuddee?
Léegi on est obligé ñu arrêté.
Yow Sonko moo la gënal sa baay.
Déedéet, sama baay ma gënal sama Waaw, dama laa laaj rek, tontu ma.
Waaw, léegi lu tax nga may wax?
Est-ce que Macky Sall la gënal sa baay?
Non, yow man waroo ma tudd Débat bi sama baay.
Ah kay. Du laaj nga ma ko.
Man dama permettre sama Sama waajur laa permettre ñu koy exposé.
Du laaj nga ma ko. Non, nee ma sa baay ak Macky Sall ku la gënal?
Sama baay laa la permettre nga di ko
Non, mais laaj nga ma ko léegi.
D'accord.
Laaj nga ma ko, ma ne la sama baay ma gënal Sonko.
Boo respecté waroo tudd toog ci plateau tudd sama baay.
Non, loolu du problème.
Sama baay war non, yow bu nekkul problème ci Non, dama ne.
Yow tuddoo sama baay kon. Li ma la wax la waxuma ko. Xam nga xam nga kañ la doon neex.
D'accord, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi leen di
Xam nga li ngay wax kañ la doon neex.
Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
Non, déedéet, du ma la may dara parce que da nga maa dagg mayoo ma.
Sama wayjur Sama wayjur.
Ma ne Non, xoolal, may ma.
Permettre tuma kii ko
Ablaye, saagawuma la.
Sama wayjur.
Saagawuma la, xasuma la.
Sa baay moo ko wax.
Non, si, parce que sa ñuy wax sëriñ bi léegi ngay taxaw di wax.
Bu ma ko waxati Dama ne la bu ma waxati loolu.
Non, dama lay laaj.
Sequñu ko laa wax.
Waaw, lu tax nga wax ma ko?
Sama baay laa wax.
Léegi yow
Sama baay laa wax.
Ablaye, c'est bon.
Laaj nga ma ko wala laajoo ma ko?
Dama ne sama waajur.
Waaw.
Permettre ma kenn.
Léegi yow lu tax nga laaj ma ko? Léegi yow lu tax nga wax ma ko?
Loolu laa la wax rek.
Lu tax neexul ba pare nga wax Ah, mais yow lu tax nga delloo ma ko?
Parce que waruma ko njëkk a wax parce que am naa respect ci Am naa respect yow. Man am naa respect ci yow.
Lu tax nga delloo ma ko? Mais bi ma ko laajee dama
Non, am naa respect ci yow. Sama papa laa wax. Sama baay laa permettre Dëggul ma la.
Yow kon est-ce que kon Macky Sall da laa gënal? Non, man mi sama baay gënalul Sonko. Bi ma laajee nee naa la sama baay ma gënal Sonko.
Booy joxe Booy joxe exemplaire jox ma ko ci mais permettre sama baay nga di ko exposé ci plateau bi
Non, dama ne la Ablaye Ndiaye, ndax Macky Sall da laa gënal sa baay wala dama lay laaj rek parce que yow li ngay def nii, nit baayam rek la ko war a defal.
Waaw. Kan?
Waaw, d'accord.
Li ngay def nii di jut juti bay bëgg a dee, sa baay dong la ko war a jariñal.
Yow li ngay def Yow sa
Comme nanguñ dégloon.
Waaw.
sa dama ne
Nañ jeexal
Non, dama lay laaj loolu, danaa la ko laaj, du saaga du dara. Dama la ne la Ablaye Ndiaye, ndax Macky Sall ndax Macky Sall moo la gënal sa baay wala déet?
Loolu laa wax. Sama papa laa wax.
Laaj nga ma ko.
Xam nga yow da nga wax fii ne Abdou Nguer leen jàppante woon damay dafa laal sa foi sa sëriñ.
Maa ngi
Sëriñ, waaw.
Sama papa laa wax. Permettre ma nga di ko Permettre ma nga ko tudd
Waaye yow may ma te nga wax ma ko waaye.
Jërë ngeen jëf.
Sama papa laa wax.
Boo mbappee ba sonn nga wax.
Bon, sama papa barke Serigne Plateau fii laa lay def lu kat.
Dama ne la man li ma def Abdou Nguer mënoo ma koo def de.
Ablaye.
Barke.